Ma leen ko doon waxee ci bopp xibaar yi, ñii di kuréel gi di ëmb ñiy liggéey foofu ca port autonome bu Dakar, ñu juppe leen ay acteurs portuaires, ñii di waa USETA ak UNACOIS Yessal ak yeneen i kuréel, fas yéene ne ñoo banque seen loxo. Ñu ngi ko xamle ci ab communiqué bu ñu béral yemook altine bi di juróom yemook 25 ci weeru septembre ci atum 2023. Ñoom nag li ñuy joytu mooy béréb bu xat yi nga xamante ni ñu ngi koy liggéeyee foofu ca port, te it tamit day tax ba mbir ñi que jënd ak jaay gi nga xam ne moom la ñuy yëngatu foofu am jafe-jafe, am it tamit sooxe. Waaye ñi ngi woo ñëpp ñu nga xamante ni ñi ngi liggéey ci port bi, jafe-jafe yi ñuy dund, xeex bi pour ñoom ñëpp la. Fas yéene nañu banque seen yoxo altine bi, te ñoom it tamit fësal nañu ci communiqué bi ne waxoon nañ ko tamit, artu woon ñi nga xamante ni ñooy njiit yi foofu ngir ñu wut ci ab saafara, waaye boobaak léegi saafara amul. Donc looloo tax ñu jël dogal altine bi banque seen ay yoxo ci mbirum liggéey bi. Di fàttali ni port bokk na ci indi li indi koppar bu bare bari bu takku ci réew mi ci at mu ne, ci bu ñu sukkandikoo ci ay xayma. Ñu jàll ci leneen, wax fële ca dem fële ca Mbirkilaan. Ñoom li ñuy jooy mbir facture ndox yu seer. Wax nañ ko société bii di Flexo mi leen di jox ndox mu sell. Ñoom it tamit dànkaafu woon nañ leen ndaxte seeraayu facture yi dafa jéggi dayu. Ñu teewlu ci reportage yu Ndeye Awa Bey.
Wolof di wax daal rangooñu ba fi ne nii day wolof di wax daal rangooñu baadu wala mooy siim cerey buur.
Askan bi yeewoo ci département bu Birkelane mer bu fëttu la ñu def jëmale ko ci entreprise bi di Flexo.
Ñaari facture yi nga xam ne ñoo mujj génn ca compte bële, boobu mi ngi nekkoon 62 jours, bu bees bi 52 jours la. 52 jours yooyu mi ngi nekk 19 750. Loolu nag dëkk bi yëpp la.
Ci ndox moo xamante ni doyul, sellul, setul, bariwul. Bii OFOR sous-traité Flexo ndox mi mu ñëw fi ak léegi lañ doon am amatuñ ko. Lañ ñu waxoon ci compteur yi gisuñu ko. Dañ ñu waxoon ni compteur yi baax na, dañ ñu waxoon ni compteur yi dina tax li ngeen di lakk wàññeeku 1000 litres, mooy 1 mètre cube. 1000 litres boo ko divisé par 20 daf lay jox 50 bidons de 20 litres. Léegi nag 50 bidons bi mooy fayeeku 250. Amul benn kër buy naan 50 bidons par jour. Soo ko defee 30 jours yi, yaakaar naa 7500 nga war a fay. 15 000, 20 000, 25 000 ba 30 000 am na ñu koy fay ndox.
Makhtar Lo di président SOS consommateur régional di xamle ni jéem nañu saisir préfet département bu Birkelane ci mbir mi, waaye ba léegi si ni furaas.
Si seen bopp lañ nekk ba jusqu'à présent moom defuñu ko. Réunion boobu nag du man dong maa ko assisté woon. Bépp kuréel boo xam ne yaa ngi fii assisté woon, njiitu kuréel bu nekkoon fii assisté nga ko, chef de quartier yi assisté nañ ko.
Bu ñu sukkandikoo ci Adama Sall nag, plombier yi nga xamante ni ñooy liggéeyee ci bile entreprise jafe na lool ngir ñu jot leen saa bu jafe-jafe amee. Li ni mel bokk na ci li gën a sooxe bile mbir.
Dëkk bi vraiment am na ñu mën a defar robinet, te ñoom li ñu def nañ communiqué boo xam ne dañoo wax ne ñoom bu kenn laal robinet, ñoom ñooy defaral seen bopp robinet.
Naka noonu consommateur yi nga xamante ni ñoo fare ci département bu Birkelane di woo directement entreprise bi di Flexo ngir mu gàgganti ci nu mu gën a gaawee bile situation.
Incha Allah bu fekkee li ñu bëgg ñoom defuñu ko, duñu dund ak ñoom ci li leen neex.
Abdou Aziz Diagne di responsable technique bu entreprise bi di Flexo, indi na ci ay leeral ci ndox moomu li tax facture yi cher yi. Nee nañu fësaloon na ko, waxoon nañ ko bu baax ñu dëkkee ca boor boobu, ndax dañoo nekk di indi ay coppite ci compteur yi ngir yëf yi gën a yemb ba ñoom seen ndox moomu ñu mën ci jote. Am na yi tamit yeneen leeral yoo xam ne dëkk na ko kii di Ndeye Awa Bey ak Mame Kor Wilane.
Dafa teg benn réforme bu bees bu jël ndox bi privatiser ko. Yàlla def Flexo nekk Kaolack ak Kaffrine. Donc Flexo di entreprise sénégalaise am programme yu koy gunge ci réforme boobu ak ci exploitation forage yooyu. Bokk na ci bu ñu naan PAMIR. PAMIR nag dafa sóoraale, donc mooy lu ñu def changer compteur, ay compteur ci kër yi, def ay compteur yoo xamante ni mucc ayib la. Flexo ànd ak état donc am compteur yu ñuy tuddee compteur Kamstrup, nekk de compteur classe D, mu installé ko à Birkelane. Lu taxoon nag ñi choisiroon di changer ay compteur, bokk na ci compteur yi fa nekkoon nekk ñu woon de bonne qualité. Donc soit da ngay lakk lu bëri, jëfandikoo lu bëri, mu marqué lu tuuti, wala nga lakk lu néew, mu marqué lu bëri. Donc c'est tout à fait normal bu ñu installé compteur yi ba pare, changement ñu seetlu ko ci facture yi.
Donc am na ñoo xam ne seen facture dafa yéeg parce que lu mu doon wàññi bu njëkk dafa tuuti woon par rapport à lu ñu doon jëfandikoo. Am ñoo xamante ni dafa wàcc parce que lu ñu doon wàññi dafa ëpp lu ñu doon jëfandikoo. Communication ba léegi des na, def nañu ay jéego yu bëri nag, def nañu ay ndaje yu bëri di leeral aussi ni njëgu ndox bi état moo ko fixé diggante ministère des finances ak ministère de l'eau. Donc ñoom ñoo xayma fixé prix ndox bi. Donc Flexeau amul marge de manœuvre pour wàññi wala di yokku.
Ñeneen ñu mer ba futt muy waa Xojjo nekk fële ca yoonu Fass Boye Diogo, nekk itam bu commune bu Daaru Xuddoos, nekk ca département bu Tivaouane. Ñoom rafetlu ñu bu baax lii di entreprise bi nekk fa di liggéey ci wàllum zircon, phosphate ak calcaire, ndax nee nañ gisuñu seen bopp, ndaxte foofu ci seen gox boobu amul tali, amul tamit lii di courant ak ndox mu sell. Ñu teewlu reportage kii di Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Commune bu ñu fàtte la, daanaka kenn toppatoowu leen. Loolee bokk na ci ay kaddu yi nga xamante ni ay conseillers municipaux nekk fii ci commune bu Darou Khoudoss, département de Tivaouane, yëkkati nañ ko ak askan wi jóge woon ci 168 dëkk ak 8 di ay village yu nekk ci commune bi.
Dañoo nekk ci dëkk boo xam ne dafa yaatu, 168 villages, ñu am ay problème de piste. Darou Khoudoss tur rek la am, te Darou Khoudoss moo gën a riche ci commune yi ci Sénégal yëpp. Am na zircon, am na phosphate, am na béton, am géej, am pêche, am lu ne. Légume bu waay di lekk ci Sénégal, ci commune Darou Khoudoss lay jóge. Te ñun mënuñu am dara, amuñu benn accompagnement ci wàllu agriculture. Ay usine wër ñu fi ci wàllu emploi, mënuñoo fexe ba suñu njaboot yi liggéey ci. Moo tax booy yi dem ci gaal yi, genn wàll gépp dee nañ parce que amuñu emploi. Ñu am ay problème, ICS a ngi fi, GCO ngi fi, carrière yaa ngi fi, amul benn retombée financière yoo xam ne dina dem ci budget mairie bi, ñu mën a suuxat, mun mën a jàppale dëkk bi ci mu war a dem ci wàllu éducation, wàllu santé. Et pourtant foo ci dem rek di nga fekk maire def ca dara, mu tuuti mu néew, te dooley boppam la ko defee, te ñooñu war ñoo mën a jàppale.
Soxna si di Kouma Ndiaye yor kàddu jigéen ñi nee na commune bu Daaru Xuddos dañoo dellu ginnaaw, du benn jumtukaay bu fi am.
Jàppale leen Magor Kane ci piste yii ci àll bi, ci forage yi nit ñi naan, parce que fi ñu dëkkee dafa sori, ak ay lampe solaire ñu dimbali leen. Fi ne am na ñoo xam ne ñu ngi ni ñëw ci conférence de presse bi tey, bu ñuy ñibbi tey jii dañuy fanaan ci dëkk yi jege, du ñibbi seen dëkk, fu sori leen jógee, ci biir ñax mi la ñuy jaar jàll. Su ma sañoon na président Macky Sall mu dimbali ñu ngir yàlla.
Lu jëm nag ci wàllu périmètre de restauration bi, nee nañ daanaka nangul nañu lépp, amatuñu fu ñu bàyyee.
Tool yi ñu doon siggee as néew ci àll bi, Eaux et Forêts bëgg na cee teg loxo ni moom périmètre de restauration.
Askan wi dëkk fii ci Daaru Xuddos nee nañu du benn jumtukaay bu nguur gi musa indi fii ci commune bi.
Ñu wax ci wàllu wérgu yaram ak li fi xewoon fan yi ñu génn fii ci Derklé ba mu am juróom-ñaari nit yu ci ñàkk seen bakken. Ab gaz moo daal di explosé ci ab kër. Loolu nag jur ñombe. Ñooñu nag ba jëy boobu amee ci saa si dañ leen daal di yóbbu fii ci hôpital bi di Idrissa Pouye, donte hôpital boobu baaxowul di faj ñi nga xamante ni ñoo am yenn ci lakk-lakk yu sori yi. Waaye bi ñu ñëwee dalal nañ leen, daal di leen dindi, donte nag ñi ci ëpp ci ñi nga xamante ni ñoo amoon gaañu gaañu yooyu ci gaz bi lakkoon foofu amoon dañ ci daal di ñàkk seen bakken. Kii di Mamadou Fall dem na ci biir hôpital Idrissa Pouye bi, defal ñu fa ab immersion, gëstuwaat, waxtaan ak ñoom ci surtout ñi am jafe-jafe yu ni mel, genre situation yu ni mel. Ñu teewlu reportage Mamadou Fall ak Amadou Ba.
Hôpital Idrissa Pouye ex-CTO, fii la ñu indi 11 ñi nga xamante ni seen yaram dafa lakk gannaaw nag ak explosion ak gaz. Fii nag personnel bi yëpp ñu mobiliser leen ngir prise en charge victime yooyee. Moonte day Idrissa Pouye nekkul structure bi spécialisée ci gérer ñi nga xamante ni dañoo am ay lakk-lakk yu métti.
Journée vendredi, hôpital bi recevoir na ay brûlés yu bare, mais hôpital bi tàmmoon na def loolu, di jël ay blessés yu bare, jël leen en charge correctement en déclenchant un plan blanc.
Il n'y a pas eu d'avertissement, on ne nous a pas avertis. Donc ils sont venus tout à coup, on a vu.
Yëf yi daf ñu bett, kenn avertir ñu. 11 doomu aadama am ay lakk-lakk, juróom benn, juróom-ñaar nekk ay lakk-lakk yu metti. Benn ambulance yu sapeur, ñeneen ñi ay oto la ñu jël ñoo leen indi. Ñu gis blessé grave yu bari ci même moment bi, kenn wootewul, du SAMU, sapeur pompier tamit wootewul. Ñu war a nag débrouiller ci nu mu gën a gaawee ngir jéem leen a jël en charge. Bi ñu ñëw sax amuñu woon brancard.
Dès qu'ils sont arrivés, on n'avait pas encore de brancard.
8 ci 11 yi am ay lakk-lakk yu romb 80 degré, waaye faaw ñu def le nécessaire ngir jéem a sauver bakkan yi.
Pansement yu pare la ñu xam ne ñii vraiment seen lakk yi dafa jéggi yoon dayo, parce que ñu ci bëri ay 80, 70, 80, 90% lañ ci am.
Malheureusement mooy ñi nga xam ne indi leen lañ réanimation, waaye tamit dañu mujj a gaañu.
Nécessaire boobee nag maye na kon ba 3 ci 11 yi ñu stabiliser leen. Tey jii newuñu ci danger, dinañu xamal docteur bi.
Actuellement, nous avons trois brûlés qui ne sont pas graves, qui sont ici au niveau du SAU.
Jamono ji ñett kon ci ñu lakk ñu ngi leen dugal fii ci salle bi. Mu nekk ñaari mineur ak kenn ko am 23.
Deux, c'est-à-dire deux mineurs et un de 23 ans.
Kon gérer ñi am lakk-lakk yu metti mel ni lu jafe fii ci Sénégal. Ndakaaru nga xam te ni benn unité rek fi ne, ñu dugal ko hôpital principal, mu am nag capacité ñeenti lal dong. Laataa nag ñuy xaar kon li nga xam te ni moo di projet Grand Brûlé bi nga xam te ni bañ ko annoncé ba léegi fa la yem. Tey jii nag kon jot na ñu daal di renforcer li nga xam te ni am nañ ko ci hôpitaux yi. Te renforcer existant boobee, Idrissa Pouye nekk structure bu ci gën a jege.
Pour au moins ñu mun a am un service boo xam ne ni ay fa la ñuy jël en charge lakk-lakk yi. Parce que boo seetee CTO, turam sax noonu la, centre de traumatologie. Donc traumato bu am rek fii la ñuy indi. La preuve mi ngi nii, indil nañu 11 yoo xam ne ni amuñu fun leen teg. Suñu amoon benn unité boo xam ne nii à part loolu rek lay gérer, mun nañ leen fa teg, jël leen fa en charge, ban leen jaxaseeg malade. Parce que ñun réanimation bi ñu am, réanimation polyvalente lañ ko tuddee, lépp la ñuy jël.
Kon li xew Dieuppeul Derklé war a tax état bi réagir ci ni mu gën a gaawee. Ginnaaw nag def na ay milliards yoo xamante ni dugal na ko ci wàllu tabaxum hôpital yu ci mel ni Touba, Kaffrine, Sédhiou ak yeneen. Waaye mu mel ni kon 3 milliards yi nga xamante ni moo war a defal bi le centre moom lu xaw a tëll. Kon gérer ñi nga xamante ni ñoo am lakk-lakk yu metti dafa doon rek ab urgence bu sax fii ci Sénégal.
Ñu desandi ci wàllu wér-gu-yaram, hôpital de la Paix bu Ziguinchor mi ngi def ay jéego yu am solo ci liir yi juddu di ñàkk seen bakken. Seetlu na gannaaw seetlu gi nga xam ni seetlu nañ ko foofu ca béréb boobu nga xamante ne bérébu fajukaay la. Li ko waral nag mooy seen maternité yi la ñu yeesalaat bu baax a baax. Te it tamit ñi jiite l'hôpital boobu ñoom nee nañu fas yéene nañoo gën a ñoŋ ci yeesalaat maternité boobu. Ñu teewlu ci reportage kii di Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Xale yi nga xam ne ñu ngi juddu te seen cër yi duñuy mat, léegi lépp li nga xam ne soxla nañ ko ngir ñu mën leen a toppatoo am na léegi ci hôpital régional La Paix bu Ziguinchor. Am na ab unité néonatologie bi nga xam ne nag léegi am nañ ko. Docteur Isabelle Coly jàpp ne léegi li nga xam ne nañ ko doon ñàkk ci ay xale dafay wàññeeku bu baax a baax.
Mais équipement boobu tax na ñu mën a recevoir nouveau-né yu bëri, beaucoup plus que bu njëkk, recevoir également surtout ñi nga xamante ne motuñu bu ñuy juddu, seen kii bi motul, seen cër yi motul. Loolu yëpp tax na ñu mun leen tey faj correctement, mun leen récupérer à temps, te seen durée de séjour itam du yàgg. Xale yi ñu bëri léegi ñàkkatuñu seen bakkan ndax manque de matériel.
Hôpital régional La Paix bu Ziguinchor ab paquet d'investissement lañ ko jagleel, ndaxte lu weesu unité de néonatologie bi, yokk nañ doole li nga xam ne mooy laboratoire bi ak yenn ressources humaines. Ba tax na directeur ba di Moussa Sène jàpp ne loolu yokk na bu baax a baax li jëm ci wàllu paj mi ci biir bërëb fajukaay bi lee.
Indicateurs yi mooy premier indicateur mooy dañ daan évacuer malade. Léegi presque 99% évacué tuñu malade sur Dakar. Donc day jouer ci indicateur surtout de mortalité bi. Donc ñooñu nga xam dañ leen a évacuer, parfois on les perdait en cours de route. Tey jii fi ne nii dañ leen di jël en charge fii. Leneen li mooy amélioration par rapport à la qualité de la formation. Fii dañuy former ay médecins, ay infirmiers, ay sages-femmes. Boo amee ay personnel yu baax mais également am équipement bu baax, formation qualité bi dafay day qualité bi dañuy formation bi, loolu dina tax léegi bu ñu génnee ñoom dinañ mën a.
Waa programme ISMEA ñoo jagleel jomtukaay yooyee waa hôpital régional La Paix bu Ziguinchor. Nee nañ nag jamono ji li ñu bëgg mooy jàppale directeur ba ngir ñu defaraat li nga xam ne moo di hôpital bi.
Waaw, loolu ñu siy xalaat pour que vraiment appuyer leen, parce que hôpital bi xaw naa màgget tuuti. Ñu xool nu ñu leen di jàppale pour que ñu mën a réhabiliter waat, xool li senn ñu defar ko et cetera, en attendant qu'on puisse vraiment construire un nouveau hôpital.
Visite guidée bi jëm ci wàllu nemmeeku liggéey bi amal nañ ko ci hôpital régional de La Paix bu Ziguinchor, ànd ceeg directeur ba ak responsable yore programme bi.
Ñu wax ci wàllu politique, dem fële ca Grand Yoff. Kii di Ibra Seck, moom responsable politique la bu Benno Bokk Yaakaar. Moom mi ngi woote ñu booloo ngir gën a mën a wàcc élection Présidentielle yu février 2024. Nee na ñenn ci ñi nga xamante ne ay leader la ñu woon nekkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar, tas gi ñu tas, ku ci nekk di samp sa ndënd, gënul warul gën a mën a ñoŋal victoire bi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci février 2024. Muy woo Aly Ngouille Ndiaye ak kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Mame Boye Diao ñu retiré seen candidature, daal di ñëw booloo ngir am victoire ci élection yi ñu jëm. Ñu teewlu Ibra Seck, responsable Benno Bokk Yaakaar foofu ca Grand Yoff.
Maa ngi woo leaderu Benno Bokk Yaakaar yëpp, comme ni ko am Abdoulaye Daouda Diallo defee. Ñu ngi ñaan tamit yeneen leader yi, muy Aly Ngouille, muy Mame Boye Diao, muy Boun Abdallah Dionne ak ñëpp ñi nga xam ni génn nañ pour présenter wu seen candidature. Vraiment ñu ñëwaat ci njaboot gi, ñu defaat bloc pour ñu mën a battre campagne, gagner dès le premier tour. Ici à Grand Yoff aussi, maa ngi woo leader yi yëpp, leaderu Grand Yoff yi, ñu def benn bloc, parce que Grand Yoff xam na ni bu ñu àndee kenn mënu leen a gagner, kenn mënu leen a gagner. La preuve, élection locale yi passé, boo leen xoolee amee seetlu liste parallèle yi, maanaam ñu génnoon ber seen liste moo tax ñu perte. Mais ñoo ñëpp boo boolee seen liste ñoo ëppale voix fuuf maire bi fi toog. Donc vraiment maa ngi ñaan leaderu Grand Yoff yëpp ñu àndandoo nekk benn benn say, jàppale le candidat Amadou Ba fii à Grand Yoff, ñu mën ko gagner le 25 février dès le premier tour.
Ñu desandi ci wàllu politique, leader parti bi di Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany, moom dafa defoon amal na ab tournée fële ca boori Kédougou, jaar yi tamit ca commune bi di Xosanto. Moom mi ngi woo état bi ñu gën a ñoŋal code minier bi ndax population yi gën a mën a féex ca boor boobu. Li ko waral nag, fàttali bu baax lii di affrontement yi fa amoon ci ñii nga xamante ne ñoo nekk ca Xosanto ak ñii di force de l'ordre yi. Loolu boo juróon ci am ñu ci ñàkkoon seen bakken. Ñu teewlu reportage Ibrahima Diabakhate ak Badara Diaby.
Li xale yi commune bu Xosanto ak li ko wër gën faratal mooy ñu wéyal arrêté numéro 33 bu préfet bu département bu Saraya bi mu jëloon ci atum 2016 te mu sampoon commission yi nga xam ne moom la ñu jagleeloon ci recrutement main d'œuvre locale non qualifiée ci biir commune yi. 10 fan ginnaaw jàmmarlo bi amoon ci diggante takk der yi ak askan wi, ñëpp a ngi bàyyi xel ci waxtaan yi ñuy sumb fële ci gouvernance bu Kédougou pour ñu indi saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku fi ci commune bu Xosanto.
Bon, ceci, peut-être c'était l'objectif de la grève. Nous ne voulons pas de cela. Ce que nous avons dit, c'est que l'ancien arrêté soit maintenu. Ce que nous avons dit, c'est très clair. Donc il ne sera pas question de modifier, de remodifier la chose. C'est ce qui a même déclenché les problèmes. Donc vraiment, la chose était très claire, de revenir à l'ancien, comment dirais, l'ancien arrêté et c'est fini. Bon, c'est ce qu'on veut.
Bari nañu ñu indi seen njaal ginnaaw société civile bi. Leader Gëm Sa Bopp amoon na tukki nemmeeku fi ci biir commune bu Xosanto pour jaal njaboot Bakary Cissokho mi nga xam ne moo gën a àdduna.
Ci exploitation or bi muy ay redevance, code minier dafa ne état war na delloowaat ci dëkk boobu 20% ci li mu encaissé. Mais est-ce que dëkk bii ñu ñëw ñun, état dugal na fi 20% wu li mu encaissé? Yi li ñu doon xeex, dañ ne emploi non qualifié, mais ñii dañu war a am emploi qualifié. Emploi qualifié boobu, société minière yi ñoo leen war a former ñoom.
Yëkkati nañu tamit ay ñaan jamale ko ci ñi nga xam ne jot nañ ñàkk seen bakkan te ñi amee ay gaañu gaañu, Yàlla yëkkati leen ci jàmm.
Ñu dem fële ca boori Louga, village bi di Ñeme Cissé nekk ci Ngidele. Ñoom dañoo taxaw temb ngir gën a mën a ñoŋal mbirum njàng ak njàngale, surtout xale yi, ndax gis nañ ni yëf yi dafa gën war a gën a mën a ñoŋ ca boor boobu, ndax tey xam nañ ni mbirum njàngum xale dafa nekk lu am solo yi tamit, ndaxte ñoom ñooy espoir wu ëllëg. Mu nekk loo xamante ni ca boor boobu seetlu nañ ni biñ ci taxawee ba léegi xale yi ñi ngi gën a am ay résultats yu baax ci école yi. Ñu teewlu ci reportage Thierno Fall.
Loolu moo gënoon a indi découragement.
Fii ci Ñem Cissé, 5 at ci ginnaaw, njàngum xale yi xawoon na fee sooxe lool. Li ko waraloon mooy déperdition scolaire bu nga xamee ni rek nemmeeku woon nañ ko fii ci diiwaan gi.
Ci at yi weesu, dañoo gis ni xale yi li ci doon génn ci école, bu ñu réussir fii ci école élémentaire bi tam, du ñu eggale au niveau du collège et du lycée. Loolu li ko waraloon mooy ñenn ñi xëy na dañ jàppoon ni ñoom tukki mooy yoon bi, ñeneen ñi si des aussi distance yi ñuy dox xaw a metti ci ñoom.
Loolu moo gënoon a indi découragement ci xale yi, ñenn ñi doon bëgg a essayer génn ci école bi di dem jàngi ay métier wala dem Dakar.
Looloo taxoon ba waa dëkk bi taxawal ab association ngir nag mën a xeex lu ni mel. Ngir atteindre seen objectif, ñoom nag li ñu def moo di taxawal ab cérémonie bu nga xamee ni si at mu jot danañ ci récompenser meilleurs élèves yi dëkk bi.
Ci loolu la ñu ne première activité yu ñu war a def mooy jéem a essayer ñaax xale yi, di wut ay instaurer benn cérémonie de remise de prix chaque année. Su jeexee, examen yi jeexee, ñu primer les meilleurs élèves. Loolu tey moom mooy suñu jotaayu tey.
Ñoom nag seen xalaat bi, njeexintal yi tàmbali nañ ko gis, ndax at yi ñu génn ñu bari ci ndongo daara yi tàmbali di am résultat yu baax a baax.
Ay examen yu weesu, entrée en sixième, am na année yu ñu traversé yoo xam ne zéro admis lañ doon am. Donc boo jugee ci 0 % de réussite par exemple à l'entrée en sixième ba egg ci ay 80 à 85 %, da ngay sant Yàlla. Ndax seetlu nañu bañ ko teg, bañ ko instauré ba léegi, xale ñu ngi góorgóorlu, cultiver nañu benn émulation seen biir, ñu ngi jongante ñoom seen biir sax, ku ne ci ñoom ne dafa day bëgg am ci cadeau yi. Loolu nag am na jeexital ci taux de réussite bi, aussi bien ci entrée en sixième, ci BFEM bi, mais également ci bac bi.
Ren ji lu ëpp 50 ndongo ci niveau scolaire yu wuute daal dinañ leen di récompenser.
Ñu dem ca boori Kolda, ab xew-xew diine bu ñu duppee Alwal boo xamante ni ñu ngi koy amalee foofu ca communauté bi di Madinatul Awda. Mu nekk ab xew-xew diine boo xam dañ koy amal at bu nekk. Sos lu ni mel di xalif ki fa nekkoon, xalif général di feu Thierno Amadou Balde. Mu nekkoon koo xamante ni lu ni mel daka daan def ci dundam. Ñu teewlu reportage Abdoulaye Diallo.
Biñ ko amalee ca Médina Yoro Foulah bi yoon, commune Kolda moo daal di dalal cérémonie bi ñu duppee Alluwal, di xew-xew diine bu ñu dem si Yàlla Thierno Ahmadou Balde ne woon xalif général bu Madinatul Huda. Alluwal doon xew-xew bi ñuy amal ngir wéyal liggéey dem si Yàlla Thierno Ahmadou Balde, xalif général bu Madinatul Huda.
Dans le cadre de ce que l'on a convenu appeler Alloual Thierno Amadou Baldé de Medinatul Houda. C'est une cérémonie traditionnelle.
Ci mbirum li ñu duppee Alluwal bu Thierno Ahmadou Balde mu Madinatul Huda, alors mu doon xew-xew diine bi ñuy amal saa su ne ci benn béréb fu taalibe yi nekk, te mu doon xew-xew bu jéggi diwaanu Kolda dem ba ca Guinée Bissau. Donc lu mu doon suñu dem si Yàlla ji di Thierno Ahmadou Balde dafa inventé woon ay bind yu nurook bindu arab, mu doon alphabet bi tax ñu mën a bind alxuraan bi ci kàllaamay pulaar. Mu doon alphabet bi ñuy tax a liir bépp bind bi ñu bind ci kàllaamay arab.
A initié, a inventé un alphabet à côté de l'alphabet arabe. Alphabet qui permet d'écrire le Coran en langue pulaar. Alphabet qui permettra aux initiés de pouvoir lire tout texte rédigé en langue arabe.
Comme ni mu faral di amee, participants yi jóge nañu fu ne ci biir réew mi ak li ko wër ngir fekkee cérémonie bi di Alluwal bi nga xam ne am na ñi ko tàmbali di ko njëriñoo ci seen wàllu njàng ak i njàngale.
Et c'est devenu aujourd'hui un phénomène mondial. Ça fait tache d'huile. Parce que les gens ont approfondi des réflexions autour de ce qu'il a eu à inventer en matière de graphique. Les gens s'y retrouvent.
Te mbirum alphabet bi wasaare na fu ne ci biir àdduna bi, ndaxte am na ñu si gëstu bu baax a baax, te ñu bëri commencé nañu di si gis njëriñ. Ñu ngi si régler ay problème yu dul jeex. Ay jàngalekat yu bëri yi nga xam ne mosuñu doon taalibe ci benn daara, bind bi tax na ñu gën a ñoŋal seen wàllu njàng ak i njàngale.
Et écrire et transcrire tout ce qu'ils ont envie de transcrire au niveau de leur langue avec les caractères arabes.
Ndigal bi gën a fës bi bàyyee ko ci kuréel bi yor wàllu organisation àlluwal bi mooy ku ne ci taalibe yi fexe ni muy weyale njàngum alphabet bu seen dem si Yàlla xalif général Thierno Ahmadou Baldé.
Abdoulaye Diallo, jërëjëf. Ñu jàll ci aada ak cosaan. Dañuy dem fële ca Ndar, xamle nag ab artiste boo xamante ni day defar guitare, nekk tamit kuy xeex mbirum immigration clandestine, di doomu Ndar, nekk koo xamante ni tamit guitare yooyu muy defar mi ngi ci faj soxlaam, ndax mi ngi koy jaay di ci amal rek ay liggéey bu am solo. Ñu teewlu ci portrait bi nga xamante ni kii di Ousseynou Diop ak Habib Seck amal nañu ko.
Ousmane Dramé ndaw la boo xamante ni 29 at la am. Moom jamono jile day defar ay guitare. Moo ne day mbir yi na mu ko dikkee lu yomb sax la. Di defar guitare nag jàngu ko fenn, waaye nii la doon def ba booboog léegi ma nga cay gis boppam.
Et dama amoon benn type de son Boo xam ne dama ko doon wër. Waaye musique, xam nga, day am benn son booy gën a sentir boo xam ne dama ko doon wër ci guitare yi, mais j'arrivais pas à trouver une guitare bu ma doon rendre même son bi. Léegi loolu moo njëkk a def ma mus a modifier sama benn guitare électrique, jël ko modifier ko ba am son boobu.
Moom Ousmane Dramé, ñu fekk ko ci quartier bii nga xamante ni mooy Diamaguène. Liggéey bi muy def, nee na ma ngi cey gis boppam, ndaxte bi mu ko tàmbalee def ak léegi, lu toll ci 10 ak lu teg ci ay guitare daan na ko defar.
Tout moins je dirais, parce que bon, mu ngi soog a débuter, je dirais, parce que amul, bon, un an et quelque lay def ba mu commencé commercialiser. Bon, am na ay musiciens yu nekk à l'étranger, sénégalais yu si commencé jàpp déjà.
Ci gis-gis bi nga xamante ni moom Ousmane Dramé am na ko jëm na ci wàllu mbëkk mi, mu jàpp ni xale yi, kenn ku ne li nga yor, bu fekkee ni taxaw nga ci, mën nga ci suturlu.
Man voyager déjà moo njëkkul woon nekk sama kii, parce que amoon naa possibilité voyager plusieurs fois ba may nekk étudiant, mais man dama jàppoon ni boo bëggee tekki fii ci dëkk, mën nga fi tekki quoi.
Ousmane Dramé doon xale boo xamante ni ku nu war a topp la, ndaxte di defar guitare te jàngoo ko fenn, loolee nekk na loo xamante ni lu jafe la. Mu gis ni sax bu fekkee ni kilifa yi jàppale nañ ko, liggéeyam mën na gën a ñoŋ.
Jërëjëf Ousseynou, ñu jàll ci pàcc bi mujj ak yéenekaay yi, li ci gën a fës ñu teewlu ko ak kii di Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. École bi waaj a ubbi moom la yéenekaay yu bëri yu nu xëyandool ubbee seenu xët subaaka tey. Le Soleil national ca la bokk. Journal bi ne année scolaire 2023 2024, njiitu réew mi di président Macky Sall li mu bëgg moo di atum njàng mu mucc ayib, lépp tolloo, lu dul am xàjj ak seen. L'Observateur ne moo tax ba ñu amal ci niki démb ab conseil interministériel. Ilimaani jëwriñ yi di Amadou Ba moo ko jiite. 18 dogal yoo xam ne daar daar dañ ko war a lijjanti moom lañ fa jël. Journal Futurs Médias bi ne waaye xel ñaar am na ci syndicaliste yeek waajuri ndongo yi jëm ci école yu inondé yi, jàngalekat yu manqué yi, table banc yu matul. Source aane Cheikh Omar Anne mi jëwriñ ji ñu dénk njàng mu suufe mekk mu digg doomu mi wax na ba wax fa mbir ma toll. Tribune yéenekaay mel ni ko naan weesuwul waxi gàcce, ndax liy dëgg moo di ne école bi ci boppam moo sëngeem, te li ci doy waar moo di ne dugal nañ ci 803 milliards, te ba fii 318 école kenn mënu koo jëfandikoo, 513 kenn miirewu ko, 267 amuñu ndox, 700 école ak 85 amuñu courant. Enquête yéenekaay ne loolu nag mooy faf, te itam lim bi doy na sëkk ngir tiitaange am ci njàng mi gàllu goose. Journal L'Info moom tension bu rëy la gis ci ubbite njàngum ren gi, ndax ne li nguur gi jël ciy dogal dafay fekk jafe-jafe yu ko raw. Les Échos ne li ci gën a doy waar nag moo di ne 318 école yoo xam ni ba fii ñoo ngi wéy di tëmb ci ndox mi, te am na ci ay école primaire, ay collège ba ciy lycée. Si du Quotidien moo tax ba nguur gi taxaw temm ngir andi ci ay saafara, jël 18 dogal. Fi nu war a gaaw jëli dogal ba lay béy di wéy mbuus moo di ca port bu Ndakaaru. Évidence ne collectif ga ëmb acteur portuaire ya nga xam ne lu gàtt-gàtt juróom benn kuréel ñoo nga ca, mu ami commerçant, transporteur ba ci transitaire, ñoo jël dogal ne lu ko dale altine bii nu jëm dañuy banque seeni loxo, duñu faste xànc ak moroomam, ndax ne la leen metti bare na, te ba fii direction ba wuyuwu leen, joxu leen sax cër. Tax yéenekaay bi ne mbii cook mbaaloo am na ca port autonome bu Ndakaaru. Feneen fu mbii cook mbaaloo am moo di ci diggante Wave ak Poste Finance. Libération yéenekaay mi ko wax, wax na la ko waral. Journal bi ne lu ëpp 2000 milliards la waa Wave di laaj Poste Finance gi nga xam ne jamono ji dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe dëgg fi mu toll ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar la amee, ndax ku nekk dangaa bëgg a jël sa yoonu bopp. L'Observateur ne moo tax ba seen njiit di président Macky Sall ñàngal na ci Vox Populi, moom njiitu réew mi mu fay artu ne bépp candidat bu jël sa yoonu bopp yaa dàqalu sa bopp. Ci Les Échos, président Macky Sall ne Amadou Ba moom la tànn mu nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar, amul beneen candidat, te keneen ko aw feneen génn nga ci bii coalition. Vox Populi ne ba fii nag Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne ñoo jël seen yoonu bopp. Évidence ne lu ci mën di am daal, lëkkaloo bi nar a dox ci diggante Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne nekkul lu nar a baax ci Amadou Ba. Las yéene kaay moom xëy di jàngat taxawaayu Mahammed Boun Abdallah Dionne. Les Échos ne lu ci mën di am daal, président Macky Sall moom ma ngay artu di naan bés bu nu xoolee ba ñàkk nguur gi, loolee moom kaawteef mënu koo weesu, yàgg bawul dara dara. Pape Djibril Fall bàyyilu ko nguur gi fi nekk. Ci Turbine, Pape Djibril Fall ne liy dëgg moo di gouvernement bu Amadou Ba ci boppam dañoo lajj. Ci Les Échos mu dàbbali fa di naan ilimaani jëwriñ yi di Amadou Ba sax dafa war a tekki ndombal tànkam, tey saako nag élection yi nu dëgmal ba ci parrainage bi lépp ñu jaarale ko ci yoon, ndax ne moom day laaj réew mi, réew mi ñu koy laaj bari na. Walf Quotidien ne loolee nag moo ko ëlëm, tax mu xëy di ko càmbar. Ab xeltukat bu mu ci dalal di naan ko mbir la moo xam ne am na lu làqatu ca gannaaw, li làqatu ci diggante Sala Sow ak Awa Baba Thiam ci coow li dox seen diggante. Libération yéen kaay xëy na fésal PV ba, journal bi boole ci di càmbar leneen muy trafic international ci wàllu oto. Libération yéen kaay ne léexoor Teg nañ ci loxo 13 suspect yoo xam ne am nay Sénégalais ak i Gambien te ca France lañ leen jàppee.
Jërëjëf Serigne Saliou Seck, xibaar yi buur na. Rédaction bu Télévision Futurs Médias di leen jox dig daje ngoon incha Allah booru 19h30 ci kàllaamay Kocc ak 20h ci en français. Jaajëfal leen yéen téléspectateurs, wéy leen di suivre programme yu Télévision Futurs Médias.